Yàlla. Yaa ngi dégg, maanaam julli gi ko fi mujj a fekk fajar gi da ko julli si. Foofu danaa fi jaare wax leneen lu am solo, mooy Sëñ Tuubaa xutba wam sasin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def, mooy xutba bu wam sasin, mooy xutba bi mujj def, nga xam ne ci gaaw bi la ko def, dibéer ca fajar ga julli si wut, 16 fan ci weeru tamxarit, bis boobu tollu ab gaawu, Sëñ Mat Lamin nee na ci la ko def. Mooy waxtaan wi mujj waxtaan ak jaam ñi, wax leen boobu xutba bu gudd la, waaye bu am solo la, bu mat di bàyyi xel. Ba mu génnee, xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la, Sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj, ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko 16 fan. Mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu, bu fi kenn génn. Loolu la wax moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa ardaahu. Daal ci teg na nag ni ngeen jaamu Yàlla mi leen dimbali, def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu, ndax am na ñoo xam ne kat tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seenu kéefar tax mayu leen xéewalu ñu mën koo jaamu. Kon neen xéewalu jaamu Yàlla na ngeen ko fonk. Daal ci teg ne war ngeen a xamit ndigal Yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may aljana. Ndigal yooyu neen ko xam te ngoy ci. Su ngeen ko defee di ngeen texe àdduna ak alaxira, texe koo xam ne texe du ci topp mukk. Tere Yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko, ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara, te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara. Daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir, mooy ngeen xam li Yàlla digle te di ko def, xam li Yàlla moytu ngeen di ko moytu, di ko bañ a def. Ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mbooleem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesuut foofu. Loolu mooy xam-xam yi àdduna ak alaxira. Daa ci teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan. Daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi wax 16 fan ci weeru tamxarit. Ca timis ja ba mu jullisee nag la ne sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alxuraan suratul Baqara. Nee na mu jàng ba ca muflixoona ja, mu ne ko taxawal, ne ko loolu de mooy melow ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg. Ñoom dañuy mel ne ay ndab yoo xam ni dañ leen a ubbi, dañu ubbi kaw gi, suuf gi ñu sakk ko ba dara du senn. Yàlla da cee def ay xéewal, te xéewal yi mu ca def du set, du senn, du seeb, du génnaat. Daal ne ko wéyal jàng, mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun azim ja. Mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi, mooy seenu melo yéefar yi. Ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske, dañ ko tëj, dara mënta dugg ci ñoom. Lu Yàlla taw taw ay xéewal du agsi ci ñoom. Daal ne ko wéyal jàng, mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna. Mu ne ko taxawal, mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na, xéewal mën na ca tàbbi, waaye suuf ga dara da ko teewut, maanaam suuf ga itam daa ubbiku, nga xam ne lu ca tàbbi day jàll, dara du fa taxaw ci ñoom. Daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci menn mbir, moo loolu mooy shahid bi, moo tax li tax may wax indi wax ji ne li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk wa ma unzila min qablik. Yuminuuna bi ma unzila ilayka mooy dañoo gëm li Yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm ñoom ñi gëm dëgg dëgg faaw ñu gëm alquran. Wa ma unzila min qablika mooy la jiitu alquran. Ne leen loolu nag xikma bi mooy Yàlla li muy aaya fi mooy taassub, wal xikmatu fi dikrihi huna annahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wan nasaara. Baat boobu la wax daa di ne wëriñ dugg ca biir ci timis ji. Mooy Yàlla lim leen jubloo moytuloo foofu mooy taassub, mooy parloo ni ko yahood yi ak nasaraan yi defee. Kenn ku ne wax ne sa morom nekkoo ci dara. Loolu la mujj dénkaane moom Sëñ Tuubaa, daa dugg ci biir. Julli si na fajar, waaye fajar gi waxaatut ak nit ñi, muy fajaru dibéer gi. Boobu la mujj julli si nag ca yor yor ba, xam nga la wax sëñ Seex Fatta ko ne ko xoolal sëñ Afe Bu fi nekkee bu julli jotee mu jiite, mooy sëñ Afia julli tisbaar yi dibéer ji ba ci altine ji itam moo jiite. Altine jee nag ci la wuy ji borom moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Foofu xëy na danañ ñëw ci dem ak sëñ bi, yooyu yëpp dañ ci ñëwaat bu soobee. Fas nañ yéene defaat ci ay émission, ndax lu mat a bàyyi xel la, ndax sëñ bi ak ruuxi gaay yàlla yëpp seenu dëddu àdduna bokkut ak ñeneen i gaay yi ni ñuy dëddu àdduna ak seenu nekkaat fekk saxaat fii yëpp dañ ko leeral bu soobee la. Waaye li ma bëgg a wax moom mooy Sëñ Tuubaa li mu mujj moytu lu mooy parparloo. Kooku nag ku ne xam ne nun tey nun murid yi loolu rek mooy seen mbir, parparloo. Kenn ku ne def na mbir yi léegi def na ay xaaja xaaj, ñii naa waa kër sangam, ñii waa kër sangam, kër ga itam.